Loolu mooy délégation bi fii ci Ngalagne. Waaw, organisé bi noonu ASC bi en bleu blanc. Délégation baa ngi noonu, kooku xamee ngeen ko, le grand champion Fara Awdi. Waaw, Adama Dione Belay be. Waaw, jeunesse baa ngi noonu. Ndeysaan, kooku mooy le grand champion Fara Awdi. Waaw, gaa yi ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan, kooku mooy Adama Dione. Waaw, Belay be, ndeysaan. Fara Awdi. Waaw. Waaw. Fara Awdi ngi noonu, ndeysaan. Waaw, kooku Fara Awdi la, ndeysaan, le grand champion. Borom Belay be. Waaw, Doucouré. Waaw, sunu papa Diatta ngi noonu, Hôtel Dior. Waaw, sunu papa Hôtel Dior ngi noonu, Diatta Faye Belay be. Waaw, mooy sunu papa Diatta, ndeysaan. Waaw, Ngor Ken Mata. Aja wut. Fara Awdi. Ndeysaan. Waaw, xamee ngeen ko, ndeysaan, kooku mooy Fara Awdi. Mamadou Ndour alias Fara Awdi, le champion de Belay be, ndeysaan. Waaw.
Papa Diatta mooy laqatu. Ndeysaan, borom Belobe moo ngi noonu, Papa Diatta Faye, ndeysaan. Waaw waaw, Souley Niakh, Ousseynou Ndour, Souley Niakh daan na ko. Waaw waaw, ñoo nga sa suuf. Galas takk na ko, Galas takk na Lamp. Ndeysaan, Galas Lamp ñoo nga sa suuf. Galas Lamp ñoo nga sa suuf, tegal 16. Mboot mu bañ. Waaw waaw, Galas Lamp ñoo nga sa suuf, dara xewagul. Ndeysaan. Waaw waaw, Galas da ko bëgg a tegal 16, mais Lamp a ngi bañ. Mboot, mboot. Waaw waaw, jeex na. Galas daan na ko. Lu arbitre wax? Galas daan na Lamp, ndeysaan. Waaw waaw, diggante Sékou Sarar à droite. Waaw waaw, Hôtel Dior Sibassor. Arbitre jox na Kor Mari victoire, Kor Mari bu Ngane. Aca beneen Kor Mari baa ngi sëgg Mbel Sob. Mook Mbadat Mela, Sékou Sarar, Hôtel Dior Sibassor. Yow Malick, bëgg naa la, siyaar la, naka mu, naka yite? Yow Malick, bëgg naa la, siyaar la. Wër na ko ndombo, daan na ko. Hôtel Dior Sibassor daan na Sékou Sarar.
Waaw waaw, Ablaye Mbengue ngi noonu Sofrigal, ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan. Aliou jël na ko, Aliou jël na Babou, Babou daa diis. Babou Sylla, Aliou Sène ñoo ngay bëre, ndeysaan. Waaw waaw, Babou Sylla daan na ko, Babou Sylla daan na Aliou Sène. Waaw waaw, Babou Sylla daan na Aliou Sène xayo. Diggante Kor Mari, Mbel Sob. Kor Mari à gauche, Mbadane à droite. Mbadane moo yor ngemb lu xonq li, Kor Mari koy accéléré. Waaw waaw, Kor Mari takk na ko, takk da koy daanam déet? Mbadane ngay bañ. Kor Mari, Mbadane. Waaw waaw, Kor Mari Mbel Sob daan na Mbadane, ndeysaan, daanaan na ko quatre fois la wala cinq fois. Jël na ko, da koy daanam déet? Waaw waaw, daan na ko de, ndeysaan. Oh, boy ba daan na ko, jël ba rëy na. Waaw waaw, Secteur Galangué, Gueye Ndanane. Gueye Ndanane moo ñu woon ginnaaw. Secteur Galangué la ñu jàkkaarloo. Secteur buub na ko, doo génn, day paan sa kaw. Boy ba rocceeku na de, boy ba wet ga dafa neex, ndeysaan. Waaye moytul, Aliou dajale la, moo la bu doole. Waaw waaw. Secteur Galangué, Gueye Ndanane.
Alo, alo. A ngas a kas ka mbaka le 22, 23. Le 28, andoona na 200 000 francs.
Aliou a ngi koy dajale. Aliou a ngi koy faaxal.
Le 29,
da koy daanam déet?
500 000 francs o Ndougor, 27, 28, 29.
Gueye Ndanane, Secteur Galangué. Mboot Aliou a ngi ko.
Ah, le 7.
Combat boobu jeex na. Gueye Ndanane daan na Secteur Galangué, da ko ëpp doole, ndeysaan. Waaw, Gueye Ndanane daan na ko.
Arbitre sifflé waat na combat bi diggante Gorgui Faye ak Bouki Belawbe.
Aci waay, ndeysaan, arbitre sifflé waat na combat bi, ndeysaan. Fii nag ku yéex da ngay ñàkk, ndeysaan. Doomu Bouki mu ngi attaqué, ndeysaan. Bouki mu ngi attaqué, ndeysaan. Ñakar foog nga góorgóorlu de, ndeysaan. Boy baa ngi attaqué, ndeysaan. Boy baa ngi attaqué. Doomu Hôtel Dior baa ngi attaqué. Kii daa doon lamb, ndeysaan. Instant keke xu nit na o ñak, ndeysaan. Doomu Hôtel Dior baa ngi attaqué. Ñakar a ngi taxaw, ndeysaan, di xool. To avertissement lañ nekk. Fii ku yéex da ngay ñàkk, ndeysaan. Si c'est la force qui domine. Oh, boy bi indi na technique, ndeysaan. Oh, quel chute, ndeysaan. Oh, attention, attention, Bouki waay, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ay waay, délégation baa ngi nii. Délégation, ndeysaan. Délégation, a kima ke o nanangaan rek andi ye délégation na gara, ndeysaan. Waaw, jeg le saate fe wene, ndeysaan. Yaay maak ke weya, a cege xe weya, ndeysaan. Galas mooy bëre, Galas. Galas Transporteur. Galas Transporteur ñoo nekk à côté. Waaw, Galas jël na ko. Waaw, Galas mu ngi koy woññaaral, ndeysaan. Combat bi daa mel ni lu neex. Waaw, Galas jël na ko. Waaw. Oh, penalty, ndeysaan. Galas, penalty yoo de. Galas jël, ndeysaan, penalty la si lamb diggante Galas Transport. Galas jàpp na ko si, war na ko ndombo.
Voilà.
Ndeysaan.
Ndiaga Ngom, Souley Niang, ƴufyo. Ndiaga Ngom, Souley Niang, ƴufyo.
Oh.
Ndiaga Ngom, Souley Niang, ƴufyo.
Waaw. Waaw. Ndeysaan, Galas jàpp na ko si ndigg li. Waaw, waa jaa ngi bugg a daw, ndeysaan. Transporteur mu ngi bugg a daw. Waaw, Galas daan na ko, ndeysaan. Galas daan na ko, ndeysaan. Galas Farar daan na, Galas Farar daan na ko, ndeysaan. Champion bu mag bi Bal Ndoubor, champion la, ndeysaan. Moom la ñuy way noonu, Bal o Ndoubor, ndeysaan. Ablaye Maron di Bal Maron, un grand champion dans le village de Ndoubor, ndeysaan.
Ndeysaan, Dakar Sportif la ndeysaan, daanu na mais mu ngi jël distance am. Ablaye Maron di Bal Maron, le champion de Ndoubor, mooy fecc noonu ndeysaan. Sama xarit, sama doomu ndey Pape le général Ndéné Sarr, mon ami, mon formateur, sama moniteur. Di nuyu aussi waa Mbit, di nuyu képp kuy jàpp si liggéey bi. Combat bi du yomb ndeysaan, combat bi du yomb ndeysaan. Remorque mu ngi koy jël, mais Remorque dafa teyul ndeysaan, dafa yàkkamti combat bi ndeysaan. Souley Niakh a ngi koy puus. Modou Sarr le frère, tey kenn gisul la lu mu demee nii. Léeg-léeg ci yaram lu muy dund instant yi bénéfice la, wax na dëgg de. Oh, Souley Niakh bërekat la. Waaw waaw. Oh, Souley Niakh takk na ko, Souley Niakh, oh, Souley Niakh takk na ko, waaw waaw. Hôtel Dior Sibassor. Waaw. Diggante Kor Mari, Hôtel Dior Sibassor. Round d'observation. Kor Mari jël na ko ndeysaan. Hôtel Dior Sibassor mu ngi bañ. Ndeysaan, oh, Kor Mari jël na ko ndeysaan. Kor Mari ndeysaan, Kor Mari, Kor Mari ndeysaan. Hôtel Dior Sibassor bërekat la. Waaw waaw. Hôtel Dior Sibassor bërekat la. Kor Mari jël na ko mu bañ. Waaw waaw. Combat bi du yomb. Oh, ba léegi Kor Mari. Daa mel ni am na lu xew de. Combat bi daa mel ni du yomb de. Babou Sylla. Waaw, Babou Sylla en rouge. Combat bi daa mel ni du yomb ndeysaan. Ndeysaan. Waaw waaw. Jël am na de. Babou Sylla jël na tànk bi. Ndeysaan. Arbitre xaw ma lu muy wax. Ndane Guignane, Kor Mari. Oh, problème doole ndeysaan. Ndane Guignane daan na Kor Mari. Bouki Diamane Bakhoum. Ba léegi jël amagul ndeysaan. Combat bi métti na waaye.
Sika Mbaye yaa ngi for Senghor yi. Jaar naa si de, Pape. Ndeysaan. Ki ma doon. Ndeysaan, ba léegi jël amagul. Ndeysaan. Ndeysaan. Doomu Hôtel Dior bi, arbitre atte na.
Waaw, loolu moo ko moom.
Mbog fo in ngel ne.
Décoration.
Bo ta fag fa jam, fagun faak nu ngara.
Ancien gloire.
Mbog fo in ngel ne bo ta fag fa jam, ren nu ndakwiidayo. Mbog fo in ngel ne bo ta fag kay nda fa jam. Kon i njegee ndabid nuun, nuun mboolo ne fop, i njoka nuun a njal. Keke soom mosu, keke soom faaxu. Jërë ngeen jëf. Oxu garna mene, yaasam o xaad fa jam, soɓ fa jam, waas meen jam.
Doomam moo daanu léegi.
Njoko njal.
Ndeysaan, Diatta be.
To i laya nuun ee nuun xa teɓandong axe fo pis keke andoona yee owey no lang ole fo xa teɓandong axe mbin no saax le fop, ke mosna paax jombee leŋ, to oxu foguna nangi jeema paax. Oxene layna yee ten na décorer el xaye, mi de mosiimo nan njom na ta gefna, mosiimo nan mbuud na ta gefna. Tokor ino koy, o maag ino, faap ino.
Ñu ngi tooñ sama grand Thiaw.
Kon kene royukaay yo nuun mboolo le fop. Kon i nqaƴ no kene yiif. Njoko njal Diatta kaaga lay.
Kay tooñ na sama grand Thiaw.
A sant ang ta yakarang a mbungo décorer xaye no ngel ne.
Marie Saliou Diagne. Lii la demi-finale. Lii la demi-finale. Kor Marie Saliou Diagne. Round de waaw.
Yaam ye fadiiduna no mbina soom um commencer ang poser ang.
Kor Marie Saliou Diagne.
No ke ma fop layaxamo ten, no ke
Ndeysaan, supporter yaa ngi yuuxu, ndeysaan. Kor Marie comme am du mos a yéex. Waaw, bërikat la. Waaw, Kor Marie daan na Saliou Diagne, ndeysaan. Oh, waaw.
Ak Saliou Faye. Verdict amagul. Ndeysaan, c'est le sport. Ndeysaan. Saliou, c'est pas la fin du monde. Ndeysaan, jàmbaar la. Boy bi jàmbaar la. Waaw waaw, Galas.
Yaaga nu ndetangaan ndeerum fo Yaam
Oh, Galas daan na ko.
Bon, décoration fe ka ref no ngel ne, mais vraiment Diatta a ñoowa kam o tund ole, yaam laykiim kam ngel ne Ngalagne, mais a ñoowa Ka andoona yee.
Waaw waaw. Oh, Souley Niakh daan na, Souley Niakh daan na Mbine.
Manam ne waaguma lay tamit.
Ndane
Toubab a leya archive. Hôtel Dior carrière um carrière archive o i mais fi'ana njom ka andoona yee mboolem.
Ma koy gis mais bërekat la, ndax ay ndaanaan la fi génne. Moo génne doomu Hôtel Dior, doomu Diatta Hôtel Dior bi, Aliou Gueye. Ndeysaan. Ndeysaan, combat bi du yomb, du yomb quoi, quart de finale du yomb. Aliou Gueye, ndeysaan, première demi-finale la, ndeysaan, diggante Aliou Gueye ak Yangane Bakhoum, Kor Mari Souley Niakh. Quart de finale, ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan, Aliou Gueye bërekat la. Non, Aliou Gueye daan na Yangane Bakhoum, ndeysaan.
Waaw waaw, avertissement pour Galas. Deuxième demi-finale ba nekk noonu, diggante Gueye Ndanane ak Kor Mari. Deuxième demi-finale, arbitre sifflé na ko, Gueye Ndanane, Kor Mari. Gueye Ndanane, Kor Mari. Kor Mari ngay génn. Deuxième demi-finale, arbitre sifflé na Kor Mari, Gueye Ndanane. Deuxième demi-finale, arbitre sifflé na ko, Kor Mari, Gueye Ndanane. Waaw waaw, Galas, Souley Niakh. Kor Mari da ngay jëlaat avertissement. Kor Mari, Gueye Ndanane. Kor Mari da ngay jëlaat avertissement. Waaw, arbitre sifflé na, lu arbitre wax? Arbitre sifflé waat na combat boobu, ñaari demi-finale ya, Kor Mari, Gueye Ndanane. Kor Mari, Gueye Ndanane. Kor Mari koy songale, da koy génnewaat. Waaw waaw, Kor Mari da ngay jëlaat avertissement. Disqualifié nañ ko, am na trois avertissement. Kon Gueye Ndanane en finale, Gueye Ndanane en finale. Arbitre baa ngay xool temps ba, li si temps bi xam naa war a gën a bëri. Waaw waaw. Arbitre atte na, pause. Demi-finale boobu métti na, ndeysaan. Waaw waaw. Aca arbitre.
Tey diggante Souleye Niakh moo ñëwoon ginnaaw. Souleye takk na Galas, Souleye takk na ko, caxabal mu bañ. Souleye Niane, waaw, Galas a koy forcé. Waaw, deuxième round bi amul round d'observation, arbitre daa sifflé ñu daje. Waaw, Souleye Niane ak Galas. Souleye Niane moo yor Lagos bi, Galas moo yor ngemb bu ñuul bi. Songale, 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 Souleye Niane daan na ko. Waaw, Souleye Niane daan na Galas. Souleye Niane en finale, kon final ngay daanaan lay doon ak Galas. Waaw, Souleye Niane a ngi noonu ndeysaan. Waaw, arbitre sifflé waat na combat boobu ndeysaan. Final la, du yomb, ñaari ponkol lañu ndeysaan, car machallah. Souleye Niane bu Ndiol moo ñëwoon ginnaaw, Aliou Gueye Ndaanaan moom lañ jàkkaarlool, soob la dëkk. Waaw, Aliou faaxat na ko mu rëbb, Aliou Gueye daan na ko. Aliou Gueye daan na Souleye Niane. Aliou Gueye Ndaanaan jël na lambu ji. Aliou Gueye Ndaanaan daan na Souleye Niakh. Aliou Gueye jël na lambu ji fii ci Ngalagne, 20 décembre 2022.